Salaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ginnaaw ba leen nuyoo, nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, ñaanal waaye dawlu Yàlla yëral leen te xaarale àjjana, ñaan ñu tëdd si loolu hôpital Yàlla fëgg seen bopp. Waaye mbokk yi, duñu fàtte mukk ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu leen di ñaan suñu borom dimbal leen ba dellusiwaat si biir, ndax njumte du wees te destin suñu borom moo koy sàkkul boppam. Ñu leen ñaan suñu borom dimbal leen ba dellusiwaat si biir, ndax ñoom suñu biir leen bokk. Du nuyu ñëpp, du nuyu waa 10, waa 9 ak waa 14, di leen jaajëfal ba fépp foo xam ne ñu nekk fa rek ñu ngi la fay fekk, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di la nuyu bu baax a baax a baax a baax. Tey maa ngi fi nga xamante ni mooy Géejawaay, fekk fi koo xamante ne nii yaakaar naa ne kenn dootu ko laam-laamee ci réew mi, rawatina Géejawaay gi mu dëkk, waaye kenn dootu ko laam-laamee digganteem ak ki nga xamante ni mooy borom bis la 5 bi, muy Ama Baldé, muy Paul. Bu ne Paul nag yaakaar naa ne mooy Paul mu man ministre de la jeunesse sax laa koy woowee, ndax taxawaay bi nga xam ne moom la am si nga xam ne mooy ndaw ñi. Paul, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo bi Babacar, di la ziyaare ak sa caméraman. Maa ngi leen di masawu coono si déplacement bi ngeen def ba ñëw fi.
Paul, yaakaar naa ni comme bi may waxee ngeen jëm bis bu am solo, ku la xam xam na sa wet Ama Baldé sa wet si ànd bi ngeen ànd bu avant combat, après combat, même boo leen bi préparé combat ngeen koy ànd, ngeen préparé bis bu am solo muy la 5 digganteem ak ki nga xamante ne ni mooy Modou Lo, cooli bari ci loolu.
Waaw, ñu ngi dëgmal bis mooy le 5, yaakaar naa une semaine si décembre. Waaw, làmb ji ñu ngi koy waaj rek comme ni ñu doon waajee yeneen combat yi rek, xam nga amul coppite daal, maanaam amul benn changement, ndax Modou Lo tamit mbër la ko mbër yëpp, du leneen lu dul mbër. Waaw, ni ñu doon waajee yeneen mbër yi rek lañ koy waajee.
Mais waaj bi excès du uute, parce que yaakaar naa ne Ama mi ngi ñëpp nee nañ mi ngi soog am adversaire bu mel nii muy Modou Lo.
Wuute bi yëpp si stratégie la rek, ndax ñoom luñ teg dinañ ko teggi, te ñun lañ doon nangu nangootuñ ko, ndax lii combat royal la, maanaam yu bari yuñ doon accepté daal mu ñuy dal ci jour ay combat Ama ak yëpp, yooyu dootuñ ko accepté, ndax lii combat royal la, maanaam couronne bi la soxla quoi. Moo tax foofu rek la différence bi nekk, mais à part loolu moom niñ doon làmbee rek la ñuy làmbee. Modou mbër la rek, mbër la ko mbër yi.
Mais mbër la ko mbër yi, mais mbër yi mbër la ci biir mbër yi.
Mbër la.
Gis nga, parce que gis nga li nga xamante ni Modou moom lay wax Ama à tout le temps. Ama Baldé tamit dégg nga li ma su ma teeloon a gis Modou ma si def taw. Am na ku ne ma démb wax na dëgg, bu ko teeloon a gis def taw de 100 000 francs la siy def.
Waaw, wax na dëgg, ndax dafa Ama dafa daan ay champion yoo xam ne jamono ji bu ñu leen tëggaloon ak Modou Lo dañuy daan Modou Lo. Ama ñim daan jamono ji bu ñu taxawoon ak Modou Lo ñoo mën Modou jamono ji may wax ak yow. Moo tax état Modou bi bett ko quoi, moom yaakaaroon na ne Modou xam nga mooy loolu ah, mais bi mu ko gisee moom xam na ne kii nii su ma dalee si kawam leneen la ñuy wax, mais pas ay détail moom. Wax dëgg Yàlla Ama Baldé Modou Lo, maanaam si gàttal daal Ama moo mën.
Ah, moo mën Modou Lo.
Aller ak retour.
Il faut teg ni Ama moo mën Modou Lo, parce que boobu léegi dañuy dégg Ama moo mën Lo, Modou Lo, Ama moo mën Lo, ba pare gis nañ tamit bu ngeen xamal mooy Pikine noonu lañ jógee. Ay Demba ñibbisi, yéen ngeen ñëwaat, ñëpp ñi yéen ngeen jug préparé combat bi. Demba Baldé ñibbisi, Paate Baldé suñu borom dogal mu ñëw fekkee waat combat bi, ñëpp daal di ñëw accompagner Modou Lo. Moo toll noonu wala bis benn toll wala ko lan la?
Non, du question Modou Lo moo toll noonu sax. Demba moom Ama combat bu mu mës a bëre mi ngi fi, am na droit tamit nekk extérieur. Ama war a sëgg mu jël vol ñëw assister ko, bu paree mu dellu fi. Loolu bari nañu ko fiy def. Eumeu Sène yaakaar naa benn magam da koy def, ñu si bari dañuy def loolu. Ndigal mi bi muy bëre benn rakkam ñëw na fi, bi benn rakkam jóge na extérieur ñëw pour jàppale ko si combat bi dellu. Demba li mu def noonu c'est normal quoi, waaw.
C'est normal, mais ñu gis ni tey ne face à face bi mujj bi ñëwoo leen, ñëpp ñii nee nañ Ama stratégie la doon teg, ñii naan dafa am lu dañoo dañ leen a miine moo tax ñëwoo leen, moo tax ñëwoo leen te signature bi coow li bari si loolu nag.
Waaw, boobu ñàkk a ñëw bi yëpp empêchement la rek. Xam nga tey jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, tey mën nga teg say programme ba pare, xam nga ne bu ma xëyee fii laa jëm, si diggante bi Yàlla bañ, loolu la rek. Mais Ama moom dégg naa sax am ñu naan daa daw. Ama moom yaakaar naa amul ku muy dawal, maanaam du dawal góor. Loolu moom wax jooju nañ ko jël tegee ko ne maanaam dafa am lu ko teree ñëw, moo tax mënul ñëw si signature bi. Te làmb ja du signature, làmb ji bis ba la le 5 bu arbitre wàccee loxoom mu des Modou ak Ama si digg géew bi. Bu daw di am kon xanaa foofu la daw di amee, mais pas ay signature. Signature kenn du la si daan.
Mais gars yi dañ ne Ama Baldé dafa daw, dafa Ama Baldé signature bi dafa daw Modou Lo, parce que gis nañ Modou ni mu ñëwee affaire yi, ñii naan dafa dañ ko miine, ñii naan mu daw.
Ama bàyyiwul xel Modou, maanaam Ama du moytu mbër comme yi mbër yi di éviter nii, moom éviter wul loolu. Xam nga lu tax loolu? C'est parce que dafa gëm boppam, moom làmb la xam. Wallahi azim, Ama man leer na ma ba leer ne bu tase woon ak Modou fii si station, bu ko Modou jëndalee café ne ko naanal, day naan. Champion la, amul lu muy calculer maanaam si doomu aadama. Loolu laa bëgg gars yi bàyyi ko xel. Signature bi li ko teree ñëw empêchement la, du leneen lu dul empêchement. Xam nga ñu ngi naan ñu wax ji bari na, wax ji bari na nag, ku ne di wax, mais booy xool bu dëgg rek taxee ñuy wax, Modou moo ñemewul Ama.
Modou Lo moo ñemewul Ama Baldé.
Waaw, ñemewu ko.
Lu tax ngeen Modou Lo ñemewul Ama Baldé?
Modou musul ñeme booy bi. Booy ba mu débuté si kawam la njëkk a dal. Yaa may dégg? Si kawam la njëkk a dal, attaqué ko. Xam na ne moom booy bi yàgg yàgg dañuy bëre. Moom moo doon yàggal affaire yi rek, xam nga, di dawloo booy bi wala di dawloo tam. Comme du ma ne sax amateur yi sax lay dawloo, ndax làmb jooju ñëpp a ko soxla. Làmb jooju bi ko nit ñi soxlaa mooy yàgg. Mais dawloo na booy bi nag ba heure bi, xam nga, tardel booy bi, lu ne def nañ ko. Léegi xëy na le 5 la Yàlla dogaloon ne si la ñuy bëre, incha Allah. Bu la cinquee nag, bu ñu jàkkaarlooyee ba arbitre génn seen diggante, jour boobu la ñuy tàqalikoo nag, waaw.
Ama Baldé Modou Lo, at bi génn seen diggante ñoom ñaar ngeen tàggali ko. Mais ngeen Ama Baldé géej arène nationale, toog lu mat ay 5 ans bëriwul, jàpp 6 ans, cool yi bëri woon loolu. Mu war a ñëw premier sortie jël ko combat royal moom Modou Lo, mu war a ñëw arène nationale, ngeen war a ñëw noonu la war a ñëwee ci bi.
Géej a bëre bi loolu ndogalu Yàlla la rek. Xëy na tamit Yàlla am na loo xam ne bu la ko xañee fee rek, am na fu mu la ko dencal. Moom noonu la koy gisee sax. Ama gars yi sax ñooy def problème ay gëj a bëreem, ñoom ñoo gars yee koy def problème. Mais moom du sax toog ba si kii di si victimiser wu quoi, wala di si yërëm toloog yooyu, ndax xam na ne moom heure bu waree bëre rek dina bëre. Si gàttal daal, dëgg la, gëj nañoo takk ngemb, mais mel na ni démb dañoo bëre ñun. Démb vendredi mel na ni ñun démb sëgg nañ bëre. Ama loolu du problème am, min na géew ba pare, te bu dee contact mu ngi koy def, respecté na ay entraînement am. Ama 5 heures du matin la yeewu. Loolu ku xam Ama yow xam nga ne kii 5 heures du matin la yeewu. Ñi ko xam laa la wax de, muy làmb ak ñàkk a làmb, loolu du problème. Dina andi état de forme, dina jàpp Modou. Modou nag bu dëgëree bopp, booy bi da koy humilier ci stade bi de. Bu dëgëree bopp wala nekk fa di jéem a teg loo xam ne nii, di xeeñ loo xam ne diwoowu ko, booy bi dina ko humilier ci stade bi. Man maa la ko wax.
Mais yaakaar naa ni ñëpp nee nañ combat bi muy combat boo xamante ne nii musique mun see ñàkk. Nga xam ngeen fi ngeen koy waaj, préparé ko, waaj bu baax musique, parce que ñëpp nee nañ sax Modou moo ëpp musique ak moo ëpp musique Ama Baldé. Ñi naan Ama jàppoon nañ ko ci galaaj, dem na Guinée faju ji, ñi naan ni am na daa am problème, est-ce que combat bi dina am la 5, du am la 5, yëpp am.
Loolu moom ay wax la rek, ay Modou ëpp mystique Ama, ay Ama moo ëpp Modou mystique. Fii moom ñaan moom ku ne da ngay xëy ñaan lu ji rek. Boo ñaan lu jee, bu fekkee fa nga dem di ñaan lu Yàlla boole la ak moom, lu mu la ñaanal dina nangu. Waaw, ñaan moom dañ koy wuute rek, làmb ba daj la rek. Waaw, ku si nekk say mbokk ngi lay ñaanal. Modou Lo am na ñu koy ñaanal, Ama am na ñu koy ñaanal, làmba baaxoo loolu. Waaye daal si gàttal ñoom lu mu leen jaral, jaral nañu lu ko raw. Waaw, loolu daal laa la mën a wax. Waaw.
Mais su ma jógee foofu, yaakaar naa dañuy ñëw si li nga xamante ne nii mooy le 12 novembre. Yaakaar naa Albourakh indi loo xamante ne nii comme ni ko Parcelle defee, jàmbaar defee, ñëw indi benn plateau boo xamante ne dañuy tëgg li nga xam ne mën nañ ne bu nekk 100%, 80% di mbëru Parcelle. Albourakh ñëw indi lu mel noonu, tëgg ci ay mbëru géej, espoir géej waay yu bëri, muy diggante Tapha Tine, Eumeu Sène, ay ndigal war si bëre, Thiat Daouda Fall war si bëre, Mathieu Pereira war si bëre, muy doomu géej yëpp war si bëre. Taxawaayu Albourakh le 12 novembre ci làmb.
Waaw, loolu mooy maanaam gën a jege gën a yey rek. Moom xam na ne tey Géejawaay la dëkk. Maa ngi koy nuyu de passage, Baye Ndiaye, nit ku baax la vraiment, mag ju baax la tamit, suñ grand la, suñ lépp la, nit ku baax la. Maanaam tey gën a jege gën a yey rek. Li mu def noonu lu rafet la, lu am rafet nag bu amuloon day ñaaw. Te bàyyi nit la, xam na àdduna aussi, xam na ne boo yaa ngi fi di góorgóorlu, Géejawaay ñu fi tag ngem bari na. Tey pourquoi pas, est-ce que xam nga combat yi mu tëgg yëpp grand combat la.
Loolu koy plateau galaa
Bu si neexoon bu neexoon combat bu si ne mu def ko si benn journée, yëpp ay grand combat la.
Te combat yëpp ay mbëru Géejawaay siy bëre presque. Kon kooku moom am na lu mu jëriñ goxam. Bu ma juumul ay 2008 xaw ma 2008 la def maa ngi koy seerante benn interview ay 2008, mu naan man àdduna bi lu ma fi am Afrique ma ko gënal. Afrique tamit ak nu mu mën di demee Sénégal ma si gënal. Sénégal ak nu mu mën di demee Géejawaay ga mu dëkk juddoo fa yaroo fa moo ma si gënal. Wax jooju rek man bu ma ko seetaanee rek damay pare si wax ji, maanaam lim def la war a def. Waaw, te na ko waaw gars yi gën a jàppale di si wax ak tamit ministre des sports na ko si jàppale bu baax a baax, comme moom lañ dénk sport bi, xam nga ñu gën a appuyer làmb ji, xam nga gën a jëm kanam tamit. Waaw, di ko encourager bu baax Baye Ndiaye, di ko féliciter bu baax tamit, mu gën a geesu jeunesse bi rek comme ni mu ko defee noonu. Bu ko mënee si beneen anam tamit ñu ngi ko koy ñaan mu def ko rek. Waaw, di bàyyi xel jeunesse bi rek.
Ngeen koy ñaan mu
Waaw, loolu acte bu rafet la, loolu ñëpp a ko rafetlu li mu def noonu. 100% Géejawaay la quoi, làmb jooju noonu.
100% Géejawaay la. Mu mel ni diggante Pikine ak Géejawaay yaakaar naa ni relation bi léegi commencé na neex, parce que dañuy gis Pikine ak Géejawaay di commencé nañ di demalante di demalante di ñëw. Gis nga ba si mbëri, xam nga gis ni Ama Baldé combat bi dafa mel ni Géejawaay sax la war a départ, parce que Géejawaay bëgg bëgg combat bi.
Non, Pikine ak Géejawaay moom mosul a naqari sax. C'est que des fois ay nit nag xam nga mën nañuy wax, des fois da ngay seetaan benn interview dégg say wax yoo xam ne sax après yow da ngay waaru quoi. Pikine ak Géejawaay amul loolu, mais xam nga làmb dafa am lu mu baaxoo, maanaam sport sport la quoi, derby la. Man mi maa ngi ni Géejawaay laa dëkk, ay mbëru Géejawaay laay supporter. Bu dul ay mbëru Géejawaay, Ama Baldé mooy sama mbër. Du ma ne sama mbër sax, sama xarit la. Waaw, ndax man ak moom loolu du tey. Nag bu mu jël Géejawaay maa ko jiital ba Pikine, loolu mbabat la ba tey. Yaa may dégg, kon kooku sama xarit la. Waaw, Pikine ak Géejawaay mosul am ay conflit, mais nag dafa neex nag tey AS Pikine ak Géejawaay FC di football, xam nga waaw, mu nekk match derby, ñëpp tase stade, jàppal bàyyil bi giita ngaas gi, loolooy dundal sport, ñun bañuñ lool de.
Mais instant yi Guita Ngaas moom instant Parcelles ak Pikine la, parce que yaakaar naa gis nga waa kër bi nga Parcelles li ñuy génn di wax Parcelles ñëpp booloon nañ. Instant Parcelles bu ñuy wax 100% ñu ngi si 1000% moment yi ñu toll nii. Te moment yi ñu toll nii am Modou Lo gis ngeen ko à tout moment mi ngi fi nga xamante ne nii si place bi di entraîner, néew na si VIP fi mu toll nii ku koy entraîner si fi mu toll nii si moom. Chaque jour mi ngi si place bi di entraîner ànd ak ay mbërëm. État de forme boobu ngeen fi am, mais Ama Baldé ñu gis mu jël état boo xamante ne nii ñu bëri nee nañ bu ñu wuree si bëri état bi mën na ko handicapé.
Maanaam doone Parcelles Pikine, Ama du mbëru Pikine kese, Ama mbëru àdduna la. Boo demee yëmbal ñoo ko gën a bëgg, nga dem jàmm gën feneen ak feneen ak feneen. Ama maanaam àdduna ñoo koy supporter. Barki yaa Rasulullaay. Ama maanaam bu jógee war a bëre ji tey, boo demoon ci ay supporteram fekk leen fa, booy xool 50% bi yëpp duñ dëkk Pikine. Maanaam àddunaa ko bëgg quoi. Làmb ji dul gëw ma ne combat Pikine ak Parcelles, làmb Sénégal la. Làmb ju gaay yi doon xaar ay ati ati at la. Moo tax dafa war a mën a neex, mais nag Ama da koy daan.
Ama day daan Modou Lo.
Waaw, te Modou nag gore taxaw si digg géew bi ñu bëre, bugguñu ay jël yu kaw ak kii yooyu quoi, ay jël ñu naan leer naag leerul ak tànk bi la teg si saako beeg, ñun nekkuñ si yooyu.
Jëli ay ah mais combat bu ñëwagul kay Modou ko am ay combat am si biir digg géew gi lay jeexee.
Bëgguñ demi mesure. Li ma la wax xam naa li tax ma wax ko. Modou bu mu sax jéem a def ay déplacement latéral si catu saako yeeg yooyu yëpp jaru ko. Bu ñu yeggee foofu noonu Ama da koy dóor mu daanu, bu taxawee dëggal boppam. Li ma la wax du dañ.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw, te comme nee nañ moom jàmbaar la, du arrière, na dëggal boppam taxaw nga xool, da koy gaañ ba pare daan ko. Waaw.
Le 5 novembre ngeen war a ñëw arène nationale, fa laa jeexee yow yaa nga dugg si arène nationale, ngeen war a ñëw waajal bis bu toll noonu. Modou war a ñëw, yaakaar naa bii yoon nag di ngeen ko bàyyi mu ñëw mu dugg si.
Non, dañ koy bàyyi mu dugg si. Ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla sax mu tey Yàlla may ko wér, wér ak wérle ba mu mën a ñëw stade. Ñun Modou bëri si rek la ñuy ñaan Yàlla. Wóor na Rasulaay, moom na ñëw rek ak lu mën di xew, moom na ñëw stade. Bu bëggee sax ñun mën nañ ko jëli ba këram, escorté ko, indi ko stade mu wóor na Yàlla.
War a bëreeg moom loo jëli ko ba këram escorté ko.
Bu bëggee moom mooy xool, xaw ma mooy njëkk a dugg, xaw ma Ama mooy njëkk a dugg. Bu bëggee convoi Ama, mafia Ama, mën nañ ko jëli ji, sécurité ko ba si biir stade bi, moom toog si cumukaayam. Yaa ngi may dégg, ñu doog a jëli Ama mu dugg ñu bëre. Na ñëw, bëgguñ nag Di teg ay argument ak lii ak lii, ay def nañ ma lii ak lii, victimiser wu la ñu war a bàyyi. Ama Baldé musul taxaw si tere di victimiser wu, te def nañ ko lu ne. Wax naa ko keroog, ànd naa ak moom huit nervi song ko laa la wax, di ko jéem a attaqué. Ko gaynde la, wax jooju bugguma di si sori. Li ma lay wax nii mi ngi bëgg a tax yàgg. Maanaam du daw xare. Amadou Baldé laa la wax, mot leen 75 nit ngeen ñëw, du arrière te du yàq làmb nag. Ama Baldé ku ne xam na ne du yàq làmb. Bëreeg Modou tàqalikoog moom ko gënal lu mu mën di am. Maanaam na bëreeg Modou tàqalikoog moom, ñu garder suñ couronne, xam niñ koy doxalee. Ñoom yi ñu nekk ñun nekkuñ si ay téye couronne di bañ a bëre di fuy fuylu di def yooyu, ñun newuñ si yooyu. Ñun làmb la ñuy def, làmb la ñuy def. Di ko wax ne nu mu mën a waaj na waaj. Bu dee ñëw si stade bi day nekk jafe-jafe si moom, ñun mën nañ ko jëli ji, sécuriser ko ba si biir stade bi, doo ko jëlee Ama indi ko, buñ paree ñu bëre. Waaw, ñun loolu rek lañ bëgg, bëre nañ bëre rek, sëgg rek lañ yàkkamti. Yal nañu si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Yàlla ñu si Yàlla yóbbu jàmm. Maa ngi lay jaajëfal li ma bàyyi la nga am mu am mooy tàggoo rek.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di waaw di jéggaluwaat bu fekkee ne am na kàddu yoo xam ne wax naa ko fi mu débordé, xam ne tamit nit matul quoi, ñu jéggal ma ko bu baax. Bu dee tamit wax naa fi loo xam ne nii jariñ na, waaw mi ngi noonu. Lu ma fi wax luy njuumte rek nañ ma ko jéggal. Di waaw di sant ñëpp nag, di sant sama gaay yi, ñoom Kolo, ñoom Buuba, ay Pape Jabaay, Badou, ñoom yenn bu diis gaay yëpp, ay Bébé Ama gaay yëpp, waa mafia Guédiawaye bi yëpp. Xam nga ñun daal ñu ngi pare. Di sant ñëpp tamit, di sant tamit grand frère yi nga xam ne tey Guédiawaye da leen ñor, maanaam ñoom tey dañuy yor seen waaw seen alal tey di ko jàppale jeunesse bi wala di ko def si Guédiawaye gi. Ñu ngi leen di gërëm. Ñi ko mën te defuñ ko nag nañ ko jéem a def, nañ geestu xam ne àdduna waaw àdduna yàggul. Nañ jàppalante, yenn booy yi ñu dimbale leen, yenn booy yi amul liggéey ñu dimbale leen, xool nu ñu leen jàppalee. Xam nga Guédiawaye jëm kanam. Guédiawaye benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, ñëpp benn lañ, bu kenn jógee ñëppay jug. Nañ gën a jàppalante. Di gërëm baay bu baax a baax a baax, di gërëm baay, nit ku baax la moom it. Dangay gis fii booy bu jógee fii sax dem Albura, xam nga, mais boo fa demee ba fa ferekandee 3 fan wala 2 fan sax dina la jéem a wuutal loo xam ne nii da nga siy jàpp pour di liggéey, di xëy di wàcc, wala mu jëndal la moto bu seer, xam nga, wuutal la si loo jàpp. Yooyu dafa baax quoi, xam nga. Ñi ko defagul tamit ñu jéem yooyu quoi, acte yooyu noonu dafa rafet si booy fii. Fii ñun suñuy grand rek la ñuy tiitaroo, ñun doomu dëkk bi rek suñuy grand ñiy def lu baax rek la ñuy tiitaroo. Di wax Lat Diop tamit na gën a jàppale, xam nga, jeunesse bi comme côté làmb ji, comme ni mu koy defee si football bi fii si Guédiawaye, na ko jàppalee mbër yi quoi. Mi ngi leen di jàppale nag, mais lu mu ko gën a yokk na ko yokk, ndax instant yi mooy ministre de la jeunesse. Lu mu ko gën a yàq, lu mu ko waaw ministre des sports, pardon, ministre des sports, xam nga, lu mu gën a mën a jàppalee booy tamit comme ni mu ko doon defee na ko yokk daal, ndax instant yi fii dafa bari ay espoir. Booy fii takk ngemb dafa bari, te booy yëpp ay champion lañ, wóor na Rasulaay, booy yëpp ay espoir lañ, làmb da leen di dégg ji ëllëg. Ñoom ñoo ñu mën a jàppale quoi, xam nga, jàppale booy tey ñu am avancement comme ëllëg buñ ne mbëru Parcelles wala mbëru Pikine, ñu ne mbëru Géejawaay. Ñun tamit xam nga bëgg nañ tamit fu ñuy toog ñu ne Géejawaay diw moo fay champion wala Géejawaay ak a bari ay champion. Ñun dañoo bëgg loolu. Waaw, moo tax bëgguñ kenn des ginnaaw, nañ boolee ndool ñëpp jàppale leen ñu xam nga Yàlla suturaal leen, ñu war a doon li ñu war a doon si làmb. Ku nekk li lii sa wërsëg si làmb nga lekk ko. Waaw, Lat Diop ñu ngi koy ñaan si loolu, ñu ngi ko si ñaanaat mu gën si jàppaat comme ni noonu jàppalee mbër yi. Yaa gën a fi may mbër 1 million sama kanam, boobu nekkagul ay yii nii ay DG yi nii yëpp, boobu nekkagu ko. Ay 1 million la doon compter di ko may mbër, mbër mu ndaw laa la wax de, waxuma la mbër mu mag de, mbër mu ndaw buy doog a bëre. Acte yooyu xam nga na gën a jàppale booy daal, comme booy dimbale tamit seeni waajur ak ñi leen yaakaar ak yooyu. Làmb teg loxo la, bu ñu la tegee loxo ba nga yegg benn niveau bi rek garaawul, li si des mën nga gérer quoi. Di gërëmaat ñëpp nag.
Jërë ngeen jëf.
Ñoom sama gars yi nekk Amérique, ñoom Fallou Sey, ay Khalil Mansour, ay Pepe, ñoom Fallou Sey, Baba Yoro, xam nga, ay Ade Bayor, gars yëpp daal maa leen di gërëm daal, di leen xam nga, di leen ne mooy loolu affaire yi waaw.
Maa ngi jaay Maa ngi jaajëfal ñëpp comme ni nga ko waxee bu baax a baax.
Góor jàpp si góor rek.
Man maa ngi jaajëfal ñi nga xamante ni nii ñoom maa ngi tamit géew mi man du mu géejawaay. Maa ngi jaajëfal ñoom Kolo, comme ni nga ko waxee Mohamed Kolo, ñoom Bouba, ñoom Jabaay, ñoom Basta, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Di nuyu jaajëfal tamit mafia Nicaragua bi. Mafia Nicaragua bi maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw. Di gërëm ñoom Mori. Gars yi maa ngi leen di gërëm ay moo gars yëpp ñoom Diop tout daal ay jili ñang ñëpp nuyu naa leen daal sama gars yi.
Namu naa ñooy mafia Nicaragua bi, jóg leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaye mbokk yi, man maa ngi jaajëfal mère Koumba Diop, kooku suma yaay la. Nee naa la nu ma mel ci réew mi moom moo ma ko def. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaan gudd fan ak wér gi yaram, di ko ñaan ba mu bàyyi lépp ba lépp loo xamante ni mu ngi koy séntu ci njaboot mu doon ko am ak suñu papa Pa As. Waaye maa ngi jaajëfal suma xarit, suma seex, suma zumo, suma genn wàll. Kooku man ak moom bis altine ak talaata la, bis du dox suñu diggante man ak moom, muy Demba Sall. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Moom xam na, man xam naa. Kon mbokk ñu ngi joxante dig daje beneen yoon.